Jafe-jafe koo xamante ne dama koo seetlu ci administration Sénégal, muy ni nga xamante ne ni moom la ñuy dalalee ñiy ñëw ci administration bi, moo xam ci wàllu kër docteur, moo xam ci banque yi, moo xam ci service public yi. Ma dégg nag sànq sëriñ bi am lu mu wax ci ne lu yonent bi waxoon la ci nga xamante ne ci sallallahu alayhi wa sallam, ci nit ki nga xamante ne ni dafa ñëw indi njàqare nga dalal ko. Ma bëggoon nag sëriñ bi daal di koy yeggewaat mbooloo mi yëpp, bu ko defee àdduna sépp xam lan la njariñu nit ku nekk ci njàqare ñëw seet si la, nga war koo ubbil sa xar kanam wala nga ree ko rek.
Waaleykum salaam. Maa ngi nuyu ñu ngi dégg ñëpp ak di ñu seetaan. Soxna bi wax nga lu am solo, wax nga lu am solo. Loolu moom yaatu na lool Sénégal. Ku bari looy faral di jóg di dox ay itti ci bureau yi ak ci barab bi kër docteur yi ak barab yu bari sax, da nga gis ne war ma ji ñu war a jox nit ki, donte nit kee tax ñu toog fa, war ma ja day des lool. Am na sax ñoo xam dañ koy ëppal lool, te fekk na lañ leen di fay ñu toog fa nit ñi tax. Kon nag jàpp naa lu mat a waxtaane la, te ki koy déglu it xam ne yebbuñu ko, xasuñu ko, waaye dañ koy lebi mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu nag day yaatu bu suñ kër yi ñun ñëpp, du ñoom rek, waaye nag dafa gën a fese foofu, ndax ñu koy jàmbat dafa bari lool. Xam da ngay ñëw diwut dara, aw kayit wala looy lijjanti, ñu négligé la, traité la noo xam ne yow da ngay mujj sax daanaka rek doo soxlaate dara, te fekk na loolaa tax ñu bàyyi fi nit ñi, yéen fay weer ngir nit ñi. Loolu kan day mel ne Yàlla na Yàlla dimbale nu ba raxas xoli nit ñi ba mu set ci ñoom, waaye lu fi yàgg na. Xëy na nag jamono day soppiku, mën naa am soppiku yu bees yi di am yëpp, mën naa indiwaat nit ñi gën a xoolaat bu baax ba loolu wàññi ko. Waaye daal nag nit ku ne xam ne bis bu xëyee balaa jant so mën naa defaroo ci ak nit, waaye mën naa yàqoo ci ak nit, ndax mën naa gis nit teral ko, doxe ci am teraanga bu faw, waaye mën naa gis nit it toroxal ko, mbaa mu manqué ko respect te xamul lu Yàlla def ci moom, doxe ci torox bu faw te kenn du ci mën dara. Ndax ni ko sëriñ bi daa waxe ne sun borom dafa bind ndigalam yi lëkkale kook àjjanaam ji, bind tereem yi lëkkale kook sawaraam si, waaye bind mbootam nëbb ko ci jaamam bu ko sopp. Kon nag ku ngeen gisati na ngeen ko teral te bañ koo day naagal. Day naagal mooy négligé. Négligé dong la wax, waxuma la nag sax toroxal, xam ne ndax daanaka dañuy toroxal nit ñi. Loolu nag képp lu ta tax buñ defaree nit ba waajal ko ba mu toog ci barab, defa nit ñi bokkiwut ñu bari, boo tasee kuñ defarut ta tax bis boo tasee kuñ defarut yow defarul ba naxanteegum ba mucc. Ña nga xam ne mën nañ laa comprendre la nga wax leen ni lii mënta am wala nii lañ ko ay waxin wu tey mu dum bu ci waat wala mu xam ne mënta am, waaye mën nga ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku muñ ci xar kanamu ku tumurànke maa la war àjjana, maa lay ram. Muñ rek la wax de, waxul sax nga fa jaajoom, waaye nga ñëw ci penc wala ci bureau wala ku mën a doon, jàkkaarloo koo xam ne moom nga yaakaar ca soxla soosa, mu ne somm tëj kanamam, mayu la dara, nga wax mu gëdd la, nga dem ak mer. Waaye yonent bi nee na nag ku jàkkaarloo yow tàmbali am soxla nga muñ ko rek mu gis say bëñ, muñ moom nga muñ rek nee na maa la ci bopp àjjana la, wala na ngay àgg ci fa jaajoom. Kon safaan ba it safaan ba. Te itam wax ju neex sarax la wala da koy wax. Alxuraan dafa wax loo xam ne moo tax bàyyi xel kàttan gi suñu borom am, moom lépp man lépp, sàkkub yonenteem wala yonenteem wax Sayiduna Muusa ak mbokkam ba Sayiduna Haaruna ba mu leen di yebal ca Firawna, lu mu leen wax? Fa qoolaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha.
Fa qoolaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa. Firawna kàttan ga maam gépp suñu borom a ko jox te da koy jaay rek. Kon yonenteem yii ndegam ñoom lay jox ab yóbbal. Nee naa bu ngeen demee nag yow Moussa ak Aaroon na ngeen wax ak ñoom wax ju nooy. Ndegam ab yonenteem lay wax loolu. Mu jëm ci ab noonam. Kon ki toog di war a recevoir nit ñi, nu mu war a recevoir, nu mu war a wax jëflante ak nit ñi, wax ju nooy ju teey, wax ju nooy ak wax ju baax. Kenn du ci alko, kenn du jàqale. Bu mënee am baax na, bu mën tam nga wax wax ju neex, fexe bu génn ci ndànk. Waaye ku ñëw nga négliger, ku ñëw nga toroxal, ku ñëw nga manqué respect, loolu kenn mënu koo def di am mujj rafet. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag nañ bàyyi xel docteur yi itam. Jàng kese doyul. Jàng day ànd ak yar ak xàmmee ak i teggin. Boo amee xam-xam it ne ci liggéey bi, gis ay malade yoo xam ne ñëw nañ, nga gëdd leen, maltraité leen, ba ñoom seen tawat bu doon 50 day doon 100. Dañuy tiit, dañuy tiit mer, te mer ak tiit baaxul ci ko tawat. Waaye nang leen koy defee day metti. Nañuy góorgóorlu ba képp ku ñëw bañ jàkkaarloo yow, danañ la wax wax joo xam ne boo tawatoon sax tawat ji day wàcc. Luñ bëgg te mënuñu ko am nga wax ak ñoom. Liggéey bi foofu la. Liggéey bi mooy naxanteeg nit ñi, di leen wax lu neex, di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Loolu nañ ñu ci dimbale, nañ defaraat jikko yi te wàcce xol yi, tey wax wax ju neex. Loolu moo leen di may li ngeen bëgg ci ñi ngeen di jàkkaar lool. Bu ko defee jàmm liggéey lii rek la. Waaye loolu nag yëmuma ci ñoom ba ci suñ kër yi noonu. Kenn ku ne ci noonu fa nga ne, na nga xam ne mbooloo moo fay ñëw, Sëñ Tuubaa képp leen fa indi. Na nga wàcc ba tolloog ñoom, naxanteeg ba tolloog ñoom. Itte juñ la mën a wax, la nga ca mën nga faj ko. Loo ci mënul nga wax ñoom wax ju neex ba seen xel dal. Waaye dama laa yaakaar tenewuma la du tontom.